Maaleykum, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara bu baax a baax. Ñu daal di ñëwat ak yéen ci seen revue de presse bu ñu baaxoo di leen ko defal bés bu nekk fii ci Info Sport ak seen xarit Ousmane Ndiaye. Tey yemoo ak lundi 29 août 2022, dañ ko daal di doore rek fii ci réewum Sénégal ak journal bi di Record mi nga xam daal tey dafa xëye éliminatoire CHAN 2023. Sénégal démb la doon laale équipe boobu di Guinée ci match aller qualification yi, waaye Sénégal moo gagné 1 bal ci dara. Match bi ñoo ngi ko doon amale démb fële ca stade bu Abdoulaye Wade. Tax na journal bi dañu xamal ne Lions yi kay gagné nañu duel de Dakar. Kii di Pape Thiaw di entraîneur équipe nationale bu Sénégal bu local bi ma ngay xam ne nag daal ñun am nañu place rek qualifié ci lii di CHAN 2023. Entraîneur bii di rek it entraîneur Guinée bi nga xam daal moo di rek Lappé Bangoura ma ngay xam ne nag daal ñoom de daal di nañu rek it def résultat boo xam ne si daal bu baax la. Match bi ñu def ne daal résultat bi taxu ko ban, loolu mooy gis-gisu entraîneur équipe boobu yi rek di entraîneur Guinée. Ñi daal des ba léegi rek ak journal bi di Record yi daal dina ñëw fële ca Angleterre. Équipe bi nga xam daal moo di Chelsea dafa daan Leicester City 2 bal ci 1. Edouard Mendy daal tegaat na rek kii di Chelsea ci yoon wi nga xam daal ci la daal di war a jaar. Waaye yet fële ci Allemagne, kii di Sadio Mané jamono ji seen mbir dafa tagga témbe ginnaaw bi ñu defee match nul kii di Borussia Gladbach 1-1 la ñu daal di def. Kay mbiram tàkk jamono ji moo di Moulay Dia mi nga xam daal benn biir la dugal ak ñaari passe décisif ci première match am kii bi nga xam daal moo di rek Salernitana fële ca Serie A ba. Loolu bokk na tey ji ci li journal boobu daal di xëy gën a fësal. Ñi daal di jàll ak sunu lamb, journal bi di sunu lamb moom Balla Gaye 2 moo fa nekk rek di contesté dogal yi nga daal waa CNG moom la ñu daal di jël. Mu ne nag yi daal marabu yi nga daal dañuy nëbbu seen xar kanam te ñi daal di koy teree rek ñi ñëw ci lamb ji. Moom Balla Gaye 2 nag moom tàkkale na bu baax a baax ki nga daal moom moo di rek Bira Sène mi jiite lii di CNG. Mu ne nag daal moom mi de dafa rek assumé wul li nga daal moo di njiit gi nga daal moom la doon rôlam joué ko ni mu waree. Moom mi di Balla Gaye 2 daal ne daal kii di Bira Sène moom daf ko rek daal di bett te nag daf ko daal di gàccaal ci yaakaar ji daal moom la amoon ci moom. Moom Balla Gaye 2 ba day mooy wax di xam ne daal moom lépp lu mu def ci làmb ji rek dèjà da ngay gis ne daal gars yi dañuy ñëw interdire ko, te kii di Bira Sène daal dafa déglu rek kii di Gris Bordeaux ak Balla Gaye 2 soog a jël rek dogal yi nga xam daal moom la ñu jël tere képp koo xam daal indi nga ëpp sëriñ boo xam daal day nëbb lii di xar kanamam ba kenn du ko xàmmee rek it. Loolu bokk na ci di journal boobu di sunu làmb daal di xëy indi tey ji. Journal sunu làmb leneen lu mu indi di naqaru am ca làmb ja di rek it kii di Bathie Seras Junior, ñu ne moom dafa daal di rek génn àddina. Loolu bokk na ci li journal boobu daal di gën a xëy fësal tey ji. Yaay jàll ci yéen kaay bàyyi ko fële ci bitim réew, dañ ko daal di door rek fële ci Espagne ak journal bi nga xam daal moom moo di rek it Marca, ma nga ñu xamal ne Edinson Cavani day wutali rek fële ca Valence ginnaaw bi nga xam daal jóge woon na fële ca Manchester United ba léegi amul woon club, waaye équipe bi nga xam daal moo di Valence moom négocié na ak moom ba am ak moom accord, ba tax na moom doomu Uruguay moom balay yàgg dara dana daal di signé contrat wu 2 at bi nga xam daal moom la si war a seq ak équipe boobu bi nga xam daal moo di Valence. Moom di Edinson Cavani bi nga xam daal jamono ji ay atam toll na ci 35 at. Kii di Emery nag entraîneur bu di rek it entraîneur bu Villarreal doon na tenté sax daan ko jéem a recruter waaye mujjul sotti. Jamono ji nag moom Gattuso la nar a fekki fële ca Valence. Loolu bokk na ci li journal boobu di Marca gën a xëy fësal. Daal di jàll rek journal bi xam daal moom moo di Marca, moom it dafa daal di xam ne daal or la Real Madrid jëlee fële ci Espanyol de Barcelone ci match bi doxoon seen diggante ñoom ñaar te aju woon ci lii di troisième journée Liga ba. Karim Benzema mi daal dafa daal di doublé boobu nag moo tax Real Madrid sax mujj am rek njeexitalu semaine boo xam daal bu mucc ayib la. Kii di Real Madrid sonnoon na lool njëkk mi gagné kooku di Espanyol de Barcelone tolloog rek 3 bal ci 1. Vinicius sax moo jëkk lakk caax ya, ginnaaw sax ci la Karim Benzema moom it soog a doublé rek dugal ñaari biit. Journal bi nga xamal loolu tax na kay ñii di xale Carlo Ancelotti ñoo jiite ci championnat ba foofa ca Espagne ginnaaw ñaari ñetti match yi nga daal dinañ koy jote joué te daal di gagné mboolem ñetti match yëpp. Journal bi daal di ñëw Barcelone bi nga daal Robert Lewandowski jamono ji gën na leen a yéege ginnaaw victoire bu am solo bi nga daal am nañ ko seen diggante kooku di rek it Real Valladolid, lu tolloog 4 bal ci dara la ko Barcelone duma. Loolu bokk na ci li journal boobu di Marca daal di xëy gën a fësal. Ñaari jàll ak journal bi Tribune Sport moom daal dina ñëw ci deuxième tour éliminatoire CHAN 2023 bi nga daal ñoo ngi ko doon amal. Sénégal na mu dooree baax na ginnaaw match bu doxoon ci digganteem ak Guinée, Sénégal moo duma 1 bal ci dara. Loolu bokk na tey ci li journal boobu daal di gën a xëy fësal. Journal bi di Tribune Sport daal dinay xam ne daal di nañu génnee lu tolloog 300 millions de francs CFA. Waa fédération sénégalaise bu football ñoo def loolu pour waajal Sénégal ci match amical bu ñu war amal, mu war a dox seen diggante ki nga daal moo di Bolivie. Ligue.
1 bu France, journal bi nga ci Tribune Sport daal dina ñëw it ak Monaco bu Krépin Diatta. Ñoom nag dañoo daal di téye Paris Saint-Germain ginnaaw bu ñu defee ak match nul ak ñoom, benn bal kenn ku nekk moom la daal di am ci boobu la jogante. Serie A bu Italie, Moulay Dia jox na victoire ki nga daal moo di rek équipe am boobu di Salernitana ginnaaw bu mu dugalee benn but, def ñaari passe décisive, moom doomu Sénégal boobu. Journal bi daal dina ñëw ci troisième journée Liga espagnole, Benzema moom moo sauvé encore kii di Real Madrid mi fekke woon Espanyol de Barcelone boole ka gagné ko 3-1. Ñi daal di jàll ak journal bi nga xam daal moom moo di rek journal As, moom it daal dina ñëw it rek ak ki nga xam daal moo di Real Madrid mi nga xam daal jamono ji jël na première place ba ca championnat ba foofu ci Espagne ginnaaw victoire bu mucc ay bi mu jëlee seen match démb bi doxoon seen diggante Espanyol de Barcelone. Karim Benzema moo sauvé kii di Real Madrid ginnaaw ñaari but yoo xam daal dugal na ko ca njeexantalu match ga. Espanyol de Barcelone moom dañoo daal di jeexalee match ba à 10 ndax seen benn joueur la ñu daal di rek jox carton rouge, waaye xeex nañu daal ba match ba na mu jeexee moom équipe Espanyol de Barcelone boobu doonte ñàkk nañ boobu lay jongante. Journal bi daal dina ñëw ci victoire bu yaatu bi Barcelone daal di am ci diggante ak Real Valladolid, 4-0 la ko rek daal di duma ak tàmbali kooku di Jules Koundé, moom joué na première match sama kooku rek di Barcelone. Journal bi daal dina ñëw ak kii di Valence, mu ne jamono ji noppi yëpp ñoo fa la ñuy rek déglu, di foofu la ñuy déglu ginnaaw mercato bi nga xam daal ñoo ngay door ak ay recrutement yoo xam daal bëgg nañ ko ba ci Edinson Cavani mi nga xam daal jamono ji am nañ accord am pour rek mu daal di signé. Loolu bokk na ci li journal boobu daal di gën a xëy fësal. Ñi daal di jàll ak journal bi di Mundo Deportivo, moom dafa daal di ñëw ne Barcelone daal jamono ji raykat dëgg la ginnaaw victoire bi nga daal amati nañ ko seen diggante ak Real Valladolid, wulli métti la ko wulli, 4-0 la ko daal di duma. Robert Lewandowski dafa doublé, ñaari bi jot na kaa dugal ci boobu lay jogante. Moom Robert Lewandowski goy yoon wi mu aw mu ne mooy yoonu rek it jël li nga xam daal moom moo di rek it titre meilleur buteur championnat ba foofu ci Espagne ginnaaw ñaari bit yi nga xam daal dugal na ko démb. Kii di Pedri moo dugal beneen ba, kii di Sergi Roberto daal di dugal beneen ba, mu nekk victoire bu yaatu boo xam daal équipe bu Barcelone boobu daal dina koy amati. Journal bi daal dina ñëw kii di Real Madrid moom démb rek kii di Karim Benzema moo ko ca génnee ci match bi mu doxoon ci digganteem ak kooku di Espanyol de Barcelone. Real Madrid moo duma 3-1 ci match bi nga daal moo doon ubbi di ñetteelu journée Liga bi. Loolu bokkoon tey ji ci li journal boobu daal di gën a xëy fësal. Jaar jàll ci journal catalan bi des Sport, moom dafa daal di ñëw ne Barcelone daal jamono ji lu mucc ayib lay def ak seen attaquant polonais boobu di Robert Lewandowski bi nga daal dafa daal di doublé ti ñaari bit jot na kaa dugalal Barcelone démb ci match bi doxoon seen diggante ak Real Valladolid. Loolu sax tax na ba Barcelone daal di koy gagné 4-0. Journal bi di nga xamal ne équipe Barcelone bi kay jamono ji bit yi mi ngi ñëw te jobet jamono ji daal moom mi ngi am, ba tax na daal supporters yi ak fans Barcelone daal di nañuy regg lool foofu ca Camp Nou ginnaaw score bu yaatu bi nga daal Barcelone daal dina koy gagné. Journal bet daal dina ñëw ci kii rek Espanyol de Barcelone moom daal dinay tontu Real Madrid, waaye ca njeexantal ga la mujj ñàkk match ba 3-1. Loolu bokkoon tey ji ci li journal boobu daal di gën a xëy fësal. Ñi daal di sax rek journal bi di Sportif moom it dafa daal di xëy rek Real Madrid victoire bi nga daal am na ko démb ci seen diggante ak ki nga daal moom moo di rek it Espanyol de Barcelone, lu tolloog rek 3-1 la ko daal di duma. Karim Benzema dafa doublé, ñaari bit daal dina koy rek joto dugal, ba tax na mu nekk ñetteelu bit mu ne daal ci lii di saison bi ginnaaw ñetti match yi nga daal jot nañ ko ci daal di rek joué. Journal bi noonu la daal di ñëwee ku di Barcelone mi nga daal ba léegi mu ngay continuer yoonam. Démb dafa daal di dumaati Real Valladolid lu tolloog rek 3-0. Robert Lewandowski moom it dafa doublé, ñaari bit jot na kaa dugal, loolu may ko ñeenti bit. Jamono ji sax moo nekk meilleur buteur ca championnat bu foofu ci Espagne ginnaaw bu mu joué rek lu tolloog ñetti match dugal ci lu tolloog ñeenti bit. Loolu bokkoon tey ji ci li journal boobu daal di gën a xëy fësal. Ñu daal di sa journal bi di Quotidien Rewmi Sport moom it dafa daal di xëy ak Thomas Tuchel di entraîneur u Chelsea mi daal ma ngay défendre kooku nga daal moom moo di rek it Edouard Mendy ginnaaw jafe-jafe yi nga daal équipe bu Chelsea boobu ma ngi koy encaissé, te xam le nag kii di Edouard Mendy daal mooy des di nekk gardien de but numéro 1 foofa ca Chelsea. Ka xam ne loolu moo di kii di Thomas Tuchel. Ñu jàll ba léegi ak journal bi di Quotidien Rewmi Sport daal dina ñëw ak Serie A bu Italie ak doomu sénégalais bii di Moulaye Dia mi daal dafa daal di marqué ci première match am, dugal na benn but boole ak nag def ñaari passe décisive. CAN 2023, Lions yi ñoo ngi ci yoon wu baax wi pour qualifier ginnaaw bu ñu duma kii di Guinée 1-0. Loolu bokkoon tey ji ci lu journal boobu di Quotidien Réew Sport daal di gën a xëy fësal.
Dem ak journal bi nga xam daal moo di Sport ak journal El Play, ñoom ñaari journal yëpp daal di nañu xëyee rek Aubameyang di doomu Gabonais bi nekk fële ca Barcelone. Ginnaaw bi nga xam daal dañ ko rek daal di agressé, agression ba nag mu ne daal metti na lool, ndax kat mook soxnaam lañ fa fekk, waaye nag dañu leen daal di rek takk. Ñi nga xam daal ñoo leen doon agressé toll nañ ci ñeenti nit ñoo xam daal dañoo nëbb seen xar kanam, yor rek li nga xam daal moo di arme ak ay barre de fer. Ginnaaw bu ñu leen takkee nag jot nañoo gaañ sax ki nga xam daal moo di rek it Robert Lewandowski, ndax yeew nañ leen daal lu mat waxtu ba ñuy dem nag yóbbaale nañ fa ay jëmtukaay yu am solo ak ay bijoux yoo xam daal di woon nañ koy rek amee. Loolu bokk na ci li journal boobu di Sport di lay ji daal di xëy fësal. Ñi daal di sak journal bi nga xam daal moo di Sport it ma nga ñu xamal ne kii di Barcelone moom génn na ba set ci njëndum ki nga xam daal moom moo di Bernardo Silva, di milieu terrain portugais bi nekkoon fële ca Manchester City. Ginnaaw bi nga xam daal kooku di Guardiola sax yëkkati woon ay kàddoom te xam le ne daal ñoom ba léegi jotaguñu benn appel jóge ci benn club boo xam daal dafa wax ne dafa bëgg a jënd seen milieu de terrain boobu. Journal bi di ñu xamal ne doonte kooku di Xavi Hernandez di entraîneur Barcelone moom la ko gënaloon mooy jot ci milieu terrain portugais boobu, waaye nag jamono ji daal mbijul rek mën a sotti gi, doonte mercato bi moom dina dem ba ci le 1er septembre bi xam daal ci lañu rek daal di wutali, mu ne date bi xam daal ci lañu rek tëj officiellement li xam daal moo di marché de transfert bi fële ci Espagne. Waaye journal bi daal ma nga ñuy xamal ne daal ki nga xam daal moom moo di Barcelone moom njëndum ki nga xam daal moom moo di rek it Bernardo Silva moom mën nañu mbir ya jóge na fa rek daal di dem géej, ndax kat fi mu toll daal renfort bu mel noonu Barcelone waajalatu ko. Loolu bokk na ci li journal boobu gën a xëy fësal tey ji. Ñu daal des ak journal bi de Stades daal di ñëw ci qualification Coupe du monde ak équipe nationale bu Sénégal bi nga xam daal démb la am ñetteelu victoire am yu tegaloo, ginnaaw bu mu duma ki nga xam daal moo di Cameroun, 92-71 la ko daal di duma. Ñoom Lions yi daal di nañu relancer wu jamono ji pour qualifier ci lii di Coupe du monde 2023. Ci wàllu basket, Coupe du monde boobu nag kii di Côte d'Ivoire dong moo jotagun bi qualification. Li ñu daal di jàll ak journal bi di Regit Stades daal di na ñëw ca Première Ligue bu Angleterre ak ki nga xam daal moom moo di Arsenal ma ngay continuer di wane daal lu mucc ayib, ginnaaw rek ñeenti match yoo xam daal joué na ko, jële ca ñeenti victoire, ba tax na daal moo nekk leader ca championnat ba foofa. Liverpool moom dafa daal di am victoire bi gën a yaatu ci l'histoire am, ginnaaw bu mu gañaa 9-0. Loolu bokk ndey ji ci li journal boobu daal di gën a xëy fësal. Journal bet daal dina ñëw ak mondial 2022 bi nga xam daal Sénégal ma ngi koy waajal. Lii di préparation yi nag lu dool ak 300 millions de francs de CFA daal génnee nañ ko rek pour jouer contre kii di Bolivie, match amical. Loolu bokk na ci li nga xam daal journal bi daal dina koy fësal. Ñu daal di jàll ak rek daal moom moo di rek Frenkie de Jong mi nga xam daal jamono ji nag ma ngay ci yoon wutali rek fële ca Londres, bu ñu sukkandikoo ci waa rek El Chiringuito TV bi nga xam daal ñoo daal di jàllale sax benn vidéo wane rek doomu hollandais boobu daal jóge fële ca Barcelone wala wutali fële ca Londres, mi nga xam ne nag ginnaaw bi nga xam daal dirigeant Barcelone doon nañ def lu nekk pour làqale ko moom, mel ne daal mbir mi ma ngay gën di yéwén. Doon te nag kii di Frenkie de Jong moom bi ko taskati xibaar yi dogalee di ko laaj daal wax ba léegi waxul daal ana fan lay rek wutali, ci Chelsea la wala Manchester United wala day doxi soxlaam. Waaye lu wérti wër daal moom tey jii nga xam daal ñoo ngi yemook ñi waajal njeextalu mercato bi, moom ma nga daal di wutali rek fële ca Londres. Loolu bokk na ci waa El Chiringuito TV daal di fësal. Ñu daal di jàll ak journal bi di La Gazzetta dello Sport. Journal La Gazzetta dello Sport moom daal di ñëw rek ci Fabián Ruiz di doomu portugais bi nekkoon rek fële ca Naples. Moom nag day jógee Naples dem fële ca Paris Saint-Germain. Contrat wu 5 at daal la nar a signé fële ca Paris Saint-Germain ak salaire u 5 millions d'euros yoo xam daal moom lañ ko fas yéene fay. Bi le transfert nag dees na ko natt daal ci lu tolloog 25 millions d'euros la ko Naples daal di jaayee Paris Saint-Germain ak ay bonus yoo xam daal na ca daal di toftalu. Ba tax na moom doomu espagnol bi jamono ji daal ñoo ngi koy xaar fële ca Paris Saint-Germain, buñ sukkandikoo ci journal boobu di La Gazzetta dello Sport. Ñu daal di jàll rek ak journal bi nga xam daal moom moo di rek it Sky Sport bi nga xam daal di ñëw ci Wesley Fofana mi nga xam ne daal di nay nam wutali fële ca Chelsea. Moom doomu français bi nga xam daal dina dem def visite médicale am fële ca États-Unis, ginnaaw gi nga xam daal kii di Chelsea ak Leicester City mujj nañu am accord mu jaay ko ci 82 millions d'euros, ba nar a nekk nag défenseur Leicester bi nga xam daal moo gën a seer ci l'histoire club boobu. Loolu bokkoon tey ji ci li journal boobu di Sky Sport daal di xëy gën a fësal. Ñi daa des ba léegi rek ak journal bi di BBC Sport, Sky Sport, ñoom ñaari journal yëpp daal dina ñëw ak Manchester United mi daal waxtaan na ba am ak jubóog Ajax Amsterdam pour rek daal di jënd doomu brésilien boobu di Antony mi nga xam daal atam toll na ci 27 at. Moom Antony moomu nag njëgg ko nar a jënd daal dina toll rek ci 100 millions d'euros, buñ sukkandikoo ci journal boobu di Sky Sport. Journal bi di rek it Sky Sport moom it ma nga ñu xamal ba léegi rek ne daal kii di Manchester United moom ba lay yàgg dara rek dina daal di yeggale boobu le transfert.
Ginnaaw bu mu génnee 100 millions yooyu, waaye it bonus boo xam daal dina toll rek ci 5,5 millions d'euros. Loolu la nar a jënde rek kii di Anthony mi xam daal contrat ba ñu war a seq war naa dem ba 2025. Loolu bokk na ci li xam daal journal boobu daal dina koy xëy fësal. Mu ne ginnaaw ñëw défenseur rek, seen défenseur boobu rek di Lisandro Martinez, Anthony moom it da daal di rek signé ci kii bu Erik ten Hag boobu. Loolu bokk na ci li journal boobu gën a xëy fësal. Ñi daal di jàll ak journal bi de Stades, moom dafa daal di xëy rek dugal na benn boole ak def ñaari passe décisif, moom international sénégalais bi di Moulaye Dia mi wane rek déjà match bu mucc ay boo xam daal def na ko fële ca Italie, première match am nekk première titularisation ak équipe boobu daal moo di Salernitana, waaye it wane jom ju mat sëkk ba tax rek moo daal di tax sax ba équipe bam daal di gagné score bu yaatu. Journal bi daal di ñëw li ñu xamal ne Angleterre kii di Mbindi moom daal di nay rek tegaat kii di Chelsea ci yoon wax daal wu mucc ayib la. Sadio Mané jamono ji nag moom ci jafe-jafe lañ tàbbi ci seen match bi ñu jógee seen diggante ak Borussia Gladbach la woon, match nii lañ ci daal di jëlee. Beneen doomu Sénégal bi toj ko fële ca Turquie moo di Mbaye Diagne mi daal dina dugal sax ñaari bit. Loolu bokk na tey ji ci li journal boobu di Stades daal di xëy gën a fësal. Ñi daal des ba léegi rek ak journal bi nga xam daal moom moo di Stades yi daal dina ñëw ci CHAN 2023 bi nga xam daal ñoo ngay rek amal éliminatoire. Kii di Sénégal moom moo daan kii di Guinée 1-0, ba tax na muy xam ne daal Lions yi daal moom am nañu rek option wu qualifié ci li nga xam daal moo di CHAN 2023 bi nga xam daal ci la ñuy daal di wutali. Loolu bokk na ci li journal bi di rek it Stades daal di xëy gën a fësal. Daal di jàll ci taskat xibaar bi di Fabrizio Romano mi daal ma nga ñu xamal ne kii di Anthony moom dina dem Manchester United, ndax kat Ajax Amsterdam ak Manchester United waxtaan nañ ba juboo léegi ci prix kooku di rek it Ajax jaay ko Anthony ci 100 millions d'euros. Kii di Fabrizio Romano di ñu xamal ne 100 millions d'euros yi moom nii la fas yéene tëddee: 95 millions d'euros la kii di Manchester United nar a joxe, 5 millions yi des mu ne moo nar a nekk rek bonus, lépp lépp mooy nekk 100 millions d'euros. Moom Anthony moom Fabrizio Romano ma ngi ñu xamal ne kii di Anthony dina signé contrat buy dem ba mois de juin 2027, waaye nag dina amaat beneen année option boo xam daal moom lañ ci toftal bu nar a dem ba 2028. Mu ne nagi daal kii di rek it Anthony des na séntu mu signé contrat bi daal suba tey ji bokk la war a signé contrat bi war a dox ci digganteem ak kii di Manchester United. Loolu bokk na tey ji ci li Fabrizio moom it daal di fësal. Ñi des ak Fabrizio Romano mi daal ma nga ñu xamal ne Callum Hudson-Odoi moom daal dina ma jóge jigéen bi nga daal moom moo di rek it Chelsea, ginnaaw bi nga daal Chelsea doon waxtaan ak waa Bayer Leverkusen. Mu ne nag ak juboo daal dinañ am seen diggante, ba tax na daal kii di rek Callum Hudson-Odoi dina daal di rek dem def ay visite médicale am fële ca Allemagne ci kii boobu di Bayer Leverkusen. Bu ca jógee dina daal di signé ak ñoom, ndax kat kii di Chelsea da ko àll fii ba mois de juin, waaye nag àll gi moom amul benn option boo xam daal dinañ ko ci teg. Bu heure ba jotee daal da koy daal di rek delloowaat équipe bi nga daal moo di rek it Chelsea. Loolu bokk na ci li Fabrizio gën a fësal tey jii. Ñu daal di jàll ak journal bi nga daal moom moo di rek it Sky Sport bi nekk fële ci Italie wala journal bi di Tuttosport, ñoom ñëpp ñoo xëyee ki nga daal moo di rek it Juventus bi nga daal la mu bëgg mooy daal di recruter, rawatina ca Ligue 1 ba, ginnaaw bi nga daal mercato bi moom mi jëm ci jeex. Ki nga daal moo di Leonardo Paredes bu doomu Argentin bi nekk ca Paris Saint-Germain, jamono ji nag moom la daal di rek bëgg jënd moom équipe boobu bi nga daal moom moo di Juventus. Ba ñoo ngi séntu daal semaine bi ñu wutali sax moom doomu Argentin boobu def ay visite médicale am pour signer équipe boobu nga daal moo di Juventus. Juventus mooy lijjanti pour mën a jot ci kii di Paredes moom bu yëf yi rek lijjantikuwul moom moytuwul daal dina daal di rek am plan B. Plan B du kenn ku dul brésilien bi nekk fële ci Aston Villa di Douglas Luiz. Ñu ne moom it daal am na contrat ak Aston Villa ba 2023 bi nga daal ci la ñu daal di wutali kii di rek it Juventus. Ma ngi koy bàyyi xel bu baax a baax comme ni nga xam daal noonu la bëgg a defee lii di rek it renfort ginnaaw match nul bi nga daal moom la jëlee seen diggante ak AS Rome ci journée bi nga daal ci la ñuy daal di rek it wutali. Journal bi daal di ñu AS Rome bi nga daal jamono ji dañoo nar a engagé ak ki nga daal moo di rek Belotti, ginnaaw bi nga daal jamono ji dafa nekk sax joueur bu libre. Moom équipe bu Mourinho boobu nag fi ñu toll daal mi ngi ci yoonu rek daal di koy signé. Loolu bokk na ci li journal bi daal di gën a xëy fësal ginnaaw bi nga daal ñoom remplaçant wu kooku rek di Wijnaldum la ñu wut ñoom waa AS Rome, ndax kat ki ñu toll moom doomu hollandais boobu dafa rek blessé. Seen dirigeant yi nag fi ñu toll kañ yaakaar mu kon ko remplacé moo di Madi Camara bi nekk fële ca Olympiakos. Loolu ñu ne jamono ji yéen la jox daal équipe boobu di AS Rome daal dina koy amee fekk njeexantalu mercato bi.
Ñu daal di jàll fële ca France ak journal bi di L'Équipe, moom dafa daal di ñëw ne 1-1 la ñu def démb Paris Saint-Germain ak Monaco ci match ba ji woon seen quatrième journée depuis début saison bi. Nag kooku di Paris Saint-Germain moom tàng jër la defoon ak score yu yaatu yoo xam daal moom la doon gagné, waaye démb Monaco def ko rek daal di téye, ndax kat match ni la ñu def 1-1. Kii di Monaco boo xam daal démb moom dañoo rek daal di woon xaru ci match bi xam daal moom lañ doon joué kii di Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain sax dañ ko mane woon ba ci benn penalty la kooku di Neymar dugal pour mu rek daal di mën a égaliser, ba tax Paris Saint-Germain moom ginnaaw rek it match nul boobu nga xam daal moom la am démb mooy des di nekk rek première ca championnat ba foofa ca France. Waaye at day tolloo nag ak ay points jamono ji kooku di Olympique de Marseille ak ki xam daal moom moo di rek Lens, ñu ne ñoom ñaar daal ñoo tolloo fi ñu toll, doonte nag Paris mooy des rek di nekk leader ca championnat ba. Loolu bokk tey ji ci li journal boobu di L'Équipe bi daal di xëy gën a fësal. Di fàttali rek ci wàllu Liga espagnole, match yi des ci troisième journée ba, Cadix Atlético Bilbao tey lañ koy joué bu 18h jotee. Valence 20h lay laale kii di Atlético de Madrid. Mu nekk nag match boo xam daal bu am solo la, boo xam daal bu ñu bàyyi xel bu baax a baax la. Foo ak njuumte xam naa ci wàllu revue de presse sax am na, ndax journal bu ma jubul bu ne Marca la dane rek xel yi ñoo ngi leen di bàyyi fële ci njeexantalu mercato ba ca stade Valence ba. Lam ca jublu woon rek mooy match Valence Atlético Madrid, voilà, moom la doon bàyyi loo xel, waaye pas que mercato bu Valence. Kon mi ngi noonu, jërëjëf, jégalu ci loolu. Aywa, jërë ngeen jëf mbokk ñu doon topp ci MF Sport. Kon tey li moo nekkoon li gën a fës ci yéenekaay. Kon dañ leen di jox dox daje ba suba ak jàmm ci yeneen i yéenekaay. Jërë ngeen jëf.